Dikkati naa njombe ci réew mi day mi ngi mel ni tulleeg maale. Tribune yéen kaay naan man ñett ci xale yu jigéen di ay élèves nekk ci classe cinquième, ñoom la ndox mi daal di yóbbu ca Malibu. Yéen kaay bi dee média bi naan man ni ki démb dañ doon waxtaan ak seenu xarit di détendre, ndox mi faf leen yóbbu. Ñaar seeni néew di bu Koddu Jóob ak Maymuna Ja, gis nañu leen ba yóbbu leen l'hôpital, waaye bu Aysatu Sanxare, yéen kaay bi naan man ba nii gisaguñ ko te ñoo ngi koy wër lu ñu mën a wër. Yéen kaay bi mel ni ku naan man bàjjo bi ñetti xale ñàkk seen bakkan ni ki démb ci géej gi. Ñuy gën a sàkku ci autorité yi rek di leen gën a ñaax nag ñu renforcer nag collectif maître nageur yi ci réew mi. Inspection académie bu Pikine ak bu Géejawaay di wax ci ñeenti bakkan yoo xam ne rot na ci fan yii ci géej gi, te di sensibiliser nag ci danger bi nga xam ne géej gi daal mi ngi koy faat ay bakkan ci réew mi. Direct News naan kon déeddu géej gi rek de, ndax hémodialysé yeeg ñi am wopp cancer ci réew mi ñi ngi ci danger goo xam ne fam leen ñaabar ñaabaree jëmee maar day taali. Fi mu ne nag santé ci boppam moo faf malade ci réewum Sénégal. Yéen kaay Pape Jogoy Fay naan nguur gi tension ah, yéen a ngi seetaan hémodialysé yi, yéen a ngi seetaan cancer yi. Fi mu ne nag fanu ñaabar ñaabari jëm day boo moytul ndox du fa am. Insuffisant rénaux yi ak malade cancer yi ñi ngi jaaxle ba maar day taali. Fi mu toll nii mënuñoo faju ci réew mi correctement. Fan yu mujj yi ñi ngi ci angoisse goo xam ni jeexagul. Ña nga naan ay jafe-jafe yi neen la ñuy am ngir faju, rawatina faju goo xam ne dañ koy faju saa bu waree, te malade boo xam ne dafa war a dialyse te deful dialyse faatu mooy atteem. Lii la hémodialysé yi wax. Ana Samb, porte parole bu ndaw dialysé yi bu mouvement bu insuffisant rénaux yi Sénégal yi, xam leen ni nag condition yi ñuy dialyser fii ci centre bu dialyse bu hangar pèlerin yi, daanaka kuy dialyse mala sax doo ko dialyser ni dañu ne woon jàppandi la. Fi mu ne nag daanaka lu nar a wéy la ci Sénégal nag. Ñi nga xam ne ñoo am cancer yi, Direct News ne ña ngay souffrir ba maar day taal yi. Taxol moo amul ci réew mi. Garab goo xam ne nag ci chimiothérapie daanaka ñàkk koo am, ñàkk chimio la. Pénurie bi nag daal di andi ay conséquences yu métti ci suivi traitement bi, ci situation bii nga xam ne mënuñ ci lenn te jànkonteeg moom. Malade yi ak seeni ñoñ ña ngay sàkku ci autorité sanitaire yi ñu réagir nu mu gën a gaawee, daal di leen di jébbal Taxol bi ngir ñu mën a wéyal nag seenu pàcc ci réew mi. Lu ko mooy làmbaay ñaaw. Les Échos yéene kaay naan maan ak lu mën a am, jàppal ni huissier bi mujj naa jox Sanu jonn kayit ga. Sanu nee na dina wuy ji altine. Lat Diop condamné lu état bu Sénégal. Moom cour ba nag xam le ni droit yu Lat Diop dañu koo saax-saaxee, daal di sàkku nag ñu fay ko 4 millions ci dommage ak intérêt. Sud Quotidien naan maan booba dialogue boobee APR nag mi ngi ci diggante tàbbal ko géej, waaye tam tig siku ndig siku ndig ci wàllu politique. Walf Quotidien naan man amul laam-laamee, APR gedd na. Vox Pop naan man APR du bokk ca boobu la dialogue. Facilitateur bi naan leen li mën a am moom moo di ñëpp nag mënuñoo ànd ci doxalin, te bu ñëpp ñëwee it ñëpp duñu ànd ca la ñuy wax. Thierno Bocoum ak Thierno Alassane Sall naan fi mu ne làmbaatu gu mitti moo am ci réew mi. Zahra Iyane Thiam naan wane exemple wala yi joxe rupture mënuñu koo wekk nag ci payantoo goo xam ni maar day taali. L'Enquête naan état ba ma ngay traqué de, ma ngay wër de. Reddition des comptes bi musu fee am. Ancien ministre da comptable, star bu showbiz, haut fonctionnaire, homme d'affaires, kenn la ñu bàyyiwul. Mani la kenn ku jege parquet bi naan amul règlement à l'amiable, amul arrangement ci ruq. Fi mu toll nii lekk goqi visé wuñu nag benn statut. Fi mu toll nii nag fa xaalis ba jaar la ñuy daal di tupplu. Dossier explosif yu reddition des comptes yi fi mu ne mi ngi sàllar ñu ko ci réew mi. Tribune yéene kaay naan man président Diomaye day lancé na plateforme jubbanti. APR nag daal di xotti invitation moom. L'Observateur naan man Bachir Diawara day ma ngay xamle ni fi mu ne nin taxawee nii nii ñu nekkee nii ci taxawaay yi nag dem ca dialogue ba la ñu taxaw. Le Quotidien naan man dialogue ba tàmbaleegul, waaye fi mu ne nag ci xëccoo yu miti la am. Le Point naan man fi mu ne nag dialogue ba ubbil nañ ko guntu gu yees, muy plateforme jub jubal jubanti. Le Soleil yéene kaay naan man ñi ngi am ay poñ de jëm nag ci souveraineté numérique. L'Observateur naan kon lu ñu mën a am ci réew mi rek, cancer économique bi yàqu ko, jëm nag ci contrefaçon monétaire goo xam ne mi ngi tongal suñum réew. Yéene kaay bi naan man mafia bu faux billet bi nag fi mu ne ma ngay rëppantal système financier bu réew mi, ay réseau criminel, ay faille ci contrôle ci territoire bi ak réduction bu recette fiscale yi. Lii nag la ñu soob réew mi. Réew maa ngi nii. L'Enquête naan maan waa ji Saar dafa mandi jam papam ñetti paaka mu daal di faatu. Libération yéene kaay naan maan livreur bi dafa bëggoon corrompre policier bi, jébbal ko 2000. Gannaaw ba mu lankee mu tàmbali koo filmer, naan kon ab kulu naa nga ba ñu ko defeeree mu xamle ni da doon fo daal ci vidéo bi. Fi mu ne ma ngi ca loxol yoon, en attendant day tàbbi kasoom déet ak lu mën a am. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.